Bienvenue dans votre maison de production. GP, Gabon Production, Académie Médan TV, les meilleurs dans les besoins de la population sénégalaise.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatu. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen sant bu baax ci jataay bi ak yéen ñi nga xam ne yéen a ko jël si. Li ñu fi yëkkati woon tey rek, li ñu fi indi woon tey mooy dafa am ay programme yoo xam ne mu jàmma u Cheikhul Khadim di complexe Cheikhul Khadim da koo defoon, jaarale ko ci idaaratu madaris Touba, muy direction des écoles de Touba, mu jëm ci école yi nga xam ne ñoo nekk ci bitti complexe bi, di école arabe yi nga xam ne ñoom ak école yi yëpp rek jëm ci nekk ci bitti kii bitti complexe bi. Am lu ñu leen yokkaloon ci programme yi ñu yoroon, lu ñu ci dolliloon ci gën koo rafetal, gën koo nos, gën koo taxaw. Yooyu ñu leen jëbaloon nag ca semaine yële passé ba jël si woon ngeen ko, moom lañ leen waat tey ji nag ngir jëm ci leeralante ak ñoom. Xëy na daf ci am yoo xam ne des leerul ci ñoom, waaye ñu indiwaat ko nag tey jii nag, am fi ab benn journée boo xam ne dañoo dikk leeralal leen ko ba mu gën a leer ci seen bopp, bañ mën ko appliquer ni nga xam ne noonu lañ ko war a appliquer, ba mu jox leen li nga xam ne moom la leen war a jox. Loolu moo doon solo si jotaay bi. Mu jotaay bi am solo boo xam ne nag bi mu déroulé ba jeex, won nañu solo gi nga xam ne moom la am solo, ndax jàngalekat yi amoon nañ ay questions yu bari, amoon nañ ay inquiétudes yu bari, waaye lu ci bare bari ci yooyu ñu amoon gaaral nañ ko fi, tontu nañ leen ci ay tontu yoo xam ne jàpp naa ne ñu ci bari am nañ ca satisfaction, ñu ci bari am nañ ci satisfaction. Kon loolu moo waraloon jotaay bi. Téere yi ñu leen joxoon, ñu wëlbati ko ak ñoom, seet ko ak ñoom ba mu gën a leer, ba mu gën a leer ci seen bopp, ñu mën ko appliquer ni nga xam ne noonu lañ ko war a appliquer. Loolu moo doon solo si jotaay bi. Waaw, loolu lu am solo la. Li ñu ciy joo mooy rek li ñu jowoon ci sos, wala li jowoon Cheikh Sëñ Muntaxa ci sos projet bu mag bii, muy tasaare xam-xam ak dundal ko. Waaye nag direction bii nga xam ne nag mooy direction des écoles de Touba nag, li ko ci gën a dugal moom, sëñ bi dénk ko ko, mooy ñu ku ne xam ne ne Touba nee nañ léegi mooy ville bi gën a rëy ci Sénégal. Dañ daan wax mooy ñaareelu ville, waaye nee nañ mooy première ville. Te ku ne xam ne ne première ville dana bari mbooloo, moo tax ñu tuddee ko loolu. Mbooloo moom it danañ jàng. Ay école am na fi, école yi arabe, école yi tubaab, école yi franco arabe, yëpp am na fi. Waaye ñàkk a nosu gum ñàkk a nosu, ñàkk jaar gum ñàkk jaar ci aw yoon wi ñu xam ci jàngale ak jàngale, loolu moo ñu jówoon ci ñu ne sëñ bi sos direction bi ngir mu jéem a nose école yooyu, jéem a jël école yooyu, tëralal leen yoon woo xam ne dañ cay jaar, ba bu ñu ca jaaree li ñuy jàngale nekk benn, ni ñu koy jàngalee nekk benn, lépp nekk benn. Nga xam ne tey képp koo xam ne yor nga école ci Touba rek, lii da lay soxal. Bala ñoo ubbi école, ñu xam ne dañ ko war a jaar ci yoon wañ ko war a jaar. Waaw, yoon wañ ko war a jaar, programme yi ñuy jaar, yi ñuy jàllale, ñu xam ne jaar na fa mu war a jaar, segg nañ ko ba xam ne mu war a mel, ñu di ko jàngale. Loolu moo doonoon objectif bi nga xam ne moo tax ñu sos direction bi, ngir direction bi di leen jàppale ci loolu, nos boobu ak jàppandal googu. Direction bi loolu moo ko yëkkati. Dara yëkkatiwu ko lu may rek dimbale école yi ci nos leen, dimbale école yi ci jaaral leen ci aw yoon woo xam ne dana gën a jàppandal seen liggéey, dana gën a rafetal seen liggéey. Loolu moo ko taxoon a jóg. Waaw, loolu it am na solo lool. Yokkute gi fi ñu ko gisee mooy biñ génnee document yi di ko jox école yi, ñu di ko tàmbalee jël si, gis nañ ci loo xam ne kawe na suñu njort sax, ndax jàppuñu woon ne école yu toll noonu mi ngi Touba, jàppuñu woon it école yu toll noonu te amuñu programme ñi ngi Touba. Nekkati loolu lépp mi ngi fi. Waaye biñ ko tàmbalee jël si nag, loolu won nañu, jox nañu dayob liggéey bi. Gën nañoo xam ne liggéey bi kon du liggéey bu ndaw, liggéey bu mag a mag la. Parce que fi ñuy waxee nii, plateforme bi ñu defoon ne nañ ci bindu, biñ ko seetee daanaka léegi mu jege 200 ak nangam wala 300 sax léegi mu jege ko ci yoo xam ne bindu nañ ci ba noppi. Ñi jël si téere yi it xaw nañoo jege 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 loolu. Kon loolu wane na ne kon liggéey bu rëy fi nekk boo xam ne ñi ngi ñaan mboolem ñi ci bokk ñëpp, di ay acteurs, di jàngalekat yi, di borom école yi, waaye di yéen média bi tam, ngeen jàpp ci liggéey boobu, xam ne liggéey bu rëy rëy la boo xam ne jàppaloo, jàppandoo, kenn ku nekk fa nga féete nga féete fa te fas yéene fa rafetal sa féete. Loolu moo koy jàppandal, waaye kenn mënu koo liggéey dem bàyyi sa morom. Loolu moom ñu ngi leen ci woo bu baax a baax a baax ci tasaare, ci leeral, ci jël liñ fi joxe lépp ba mu àgg ci ñëpp, ba kenn ku ne mën caa jot jotin woo xam ne dara dootu ci am lu lay lënt lënt lënt, mu leer sa bopp, waaw.
Bienvenue dans votre maison de production. GP, Gabon Production, Académie Médan TV, les meilleurs dans les besoins de la population sénégalaise.